Bis boobu noonu na ci dugg bisimilahi rahmaani rahim, mu génn ci alhamdulilahi rabil alamin. Promoteur bi premier journée frappe la, di ko ñaanal bu baax a baax, di wax ni presse bi def nañ ci liggéey bu ama am solo, rawatina nga xamante ne muy Feuz ak Souleymane, def nañ ci liggéey bu am solo. Di ñaanal suma papa fee mu tëdd, Yàlla fëgg boppam bu baax a baax a baax. Tey ji open press bi naru ma woon ñëw, waaye sama diggante ak Ama Dia ni ma mel looloo tax ma ñëw, parce que sama papa mu ngi tëgg feebar, waaye sama diggante ak Ama Dia dafa yàgg ba fu ñu romb sax ku nekk dañuy lañ may laaj Matu ana Ama Dia, fu mu romb ñu ne ko ana Matu. Waaye nag bis mu jëm nii digganteem ak ñami ñami dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo pare rek ñu tàmbali li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Waaye nag tey damay nuyu sama doom nga xamante ne mooy Sigil, damay jël nuyoo bi rek teg ko ci loxo mu séddale ko yëmbal yëpp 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 yëpp. Ama Dia, nuyu nañ la.
Waaw, maa lay fay. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant ñëpp, di sant waa Yëmbal yëpp, aw ma seen fay. Tey gis nañ fii sax ñi fi nekk, ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Di waa koñ bi tamit sonal nañ leen trop, depuis semaine ñu ngi nekk di tëgg fii, kenn waxul paa yi, ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax. Waaw, di gërëm waa Yëmbal yëpp, carte ba Firi Raif, Yëmbal benn baraak Malika, di ñaanal général Yàlla may ko ndam, Alioune Seye Junior Yàlla may ko ndam. Waaw, di ñaanal ñëpp, bépp mbër bu fi am combat, ay Poutine ak yëpp, ku fi am combat bu ñu limee dañuy jum, ñu ngi lay ñaanal ndam. Waaw.
Ama Dia, ñu gis ni sa open press saa su ne da ngay jooy, bii passé jooy nga, tey nga jooyaat. Ama Dia, lan moo waral jooy? Émotion bi la wala am mi nga gis sawet la? Ndax yéen ñaar Maram ak Birane du ñu ànd du ngeen tàggoo.
Waaw Matu, waxal leneen, loolu sa yoon nekku si. Li ma war a jooy, jooy naa ko ba pare. Dañu wax leneen quoi, dañu wax leneen.
Ama Dia, lan moo waral jooy yi? Bi passé jooy nga wala am moo ne la nga jooy ndam li ñëw?
Waaye sama xol a fees.
Lan la sa xol fees? Mbooloo mi nga gis wala lan moo tax sa xol fees wala lan?
Mbooloo nga fi gis wala leneen? Waaw, yow bàyyi ma waay, gisoo fi leneen, mbooloo moo fi nekk, moom lañu gis di.
Léegi lan ngay jooy?
Sama xol a fees rek.
Lan la sa xol fees? Lan nga xalaat ba jooy?
Waa Yëmbal niñ may taxawoo. Waaw, aw ma seen fay, dama leen di ñaanal jàmm Yëmbal, surtout ma waa benn baraak 100% bi, aw ma seen fay. Lii lépp moom la te ñoom ñëpp ñu ngi fi. Maa leen di ñaanal jàmm, gudd fan ak wér, lépp lu ñu sonn si man Yàlla leen ko Yàlla.
Kon réccu woo looy duggee ci 100%?
Non, réccu ma, parce que dama fa dajeeg ñu baax. Waaw, ku si mel ne ay Pape Samb, ay général, ñoom ñëpp su ma limee damay juum, pël, ñoom ñëpp aw ma seen fay.
100% bi yëpp rek.
100% bi yëpp maa leen di gërëm, ay bib Jóob, gars yi su may entraînement dañ ciy sonn te mënoon na leen si bañ a fekk.
Ñëpp rek.
Waaw.
Ama Dia, waxoon naa la ko tam, dinaa la ko waxaat, nee naa la Ama Dia xajatoo fii, yoon la nga dem fële nga xamante ne mooy stade bi nga defee fa sa open press.
Fii la ndam li nekk, moo tax ma nekk fii quoi. Waaw, fii la ndam li ne, ndam li nekkul fële. Fii lu mu xat xat xat, même bu fi ay picc bu doon fi may dox sax kaaf la sax, fii laay open press. Waaw, fii moo ma ji quoi, bu ma si daanoo nag ma changé.
Waaye bu
Dama lay wax rek.
Mais Matu moom gis nañ ko, dafa mel ni xeex la entraîné, ndax xeex na ba xeex.
Dinañ ñëw ci loolu. Bis bi, tolluwaay bi ak wàccaay bi, Ama Dia, pare nga wala pare goo?
Pareeguma, pareeguma.
Ama Dia, bis bi ak tolluwaay bi wàccaay, pare nga mentalement, moralement, physiquement?
Pareeguma.
Lan moo tax pare goo?
Ma de yow man open press naa ba pare. Instant yii làmb ji rek la ñuy xaar.
Waaw, lamb ji laa lay laaj, ndax pare nga wala pare goo?
Ngay laaj quoi. Pare nañ xaar ba jour ba rek ñu def lu ñu war a def.
Keroog face to face bi sa digganteeg ñam ñami ñami, gis nañ Ama Dia nga def échauffement, mu def échauffement, ngeen jékki-jékki nga dem ba ci yàgg taxaw. Lala da ngaa dem ba condition bi doxatul wala?
Waaw, damaa sonn parce que foofu du pour entraînement kaay quoi, dañ fa ñëwoon pour signature. Entraînement dañ koy préparer. Loolu préparé wu ma ko. Man bu ma sonnee loolu rusuma si mindeef, ndax sama yaram la. Bu ma neexee ma taxaw, loolu man la.
Ñu dem ba ci biir tamit nga ne ñami mi daa tuuti, foogoon naa ne ñami mi ab punkal la, waaye dafa tuuti lool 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 ci samay bët.
Waaw, man dama xeeb parce que ñu may kontaagal. Bu ko si jàpp lem ko. Waaw, mais loolu tamit jotewul ak dara làmb. Bis bi dañ koy teg fi ñu ko war a teg.
Ñami bis bii nee na bis bu mu gën a fonk la bëreeg Ama Dia, bis bu mu gën a fonk la.
Waa léegi man fonk ma bis bi, moom mi nga xam mel ni seku di kebetu rek, man maa gën a fonk bis bi. Yàlla xam ne su bakkan bi di dee dañ fay bàyyi, man ak moom suñu bakkan dañ ko fay bàyyi, parce que man daa am lu nekk sama ginnaaw. Te stade bi suñu waa dëkk maa leen di gërëm ñëpp, dañuy ñëw seetaan.
Di nga ñëw ci waa Morolan egg see ko ñu foofu. Ama Dia, bis bi di nga samp jaaga xeex ak ki nga xamante ne mooy ñami ñami?
Du ma xeex de, damay naxante.
Ama Dia, di nga bëre si wala doo bëre si?
Matu, li may def du ma la ko wax fii, waxal leneen. Dañuy bàyyi ba jour ba lu fa xew ma def ko fa. Munu ma la wax fii, yow bu ma la nee damay xeex ma dem xeexu ma nag, bu boobaa fen la, wóoraguma, baal ba jour ba.
Mais ñami bu la indilee xeex nag?
Bu ma indilee xeex ma tenir ko.
Bu la indilee xeex bu saf sàpp laa wax.
Waaye xeex bi lu mu saf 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 si bëre lay mujjee.
Arbitre siffle mu dox daw ñëw sa kaw.
Waaw, bu ñëwee sama kaw lan la? Bu ñëwee sama kaw ñu bëre rek. Moom man ak moom ñooy bëre. Bu ñëwul sama kaw kañ la ñuy bëre? Waaw, bu ñëwee rek ñu bëre.
Mais da nga taxaw wax ne da ngay xeex ak moom, moo tax man la fan da ngay xeex.
Waaye loolu waxu mbër la rek.
Ah, waxu signature la kon.
Waxu mbër la rek. Nit taxaw na fi wax lii te du ko def. Loolu dañuy nappante rek.
Ñami gis nga ko démb, dégg nga kàddu yi mu la yóbbante ci open press am bi?
Lan la ma yóbbante? Dégguma ko de.
Nee na day attaqué, day koñe, day gagné.
Waaw, ñam si loolu la dëkk parce que moom jàmbaar la. Dañuy waxante dëgg, moom ay combat mi doo ko gis muy reculer quoi. Mais làmb ji lu ma koy ñaan rek na def comme ni mu daan def, bañ a reculer waaw.
Ñami moom du la reculer pas.
Waaw, léegi man it da maa mës a gis ma reculer.
Kon da ngeen di dox daje yéen ñaar.
Déggoo li ma la combat si moom lay dépendre. Su ko neexee mu gaaw, bu ko neexee mu yàgg.
Ah.
Waaw, si moom lay dépendre. Man mais man moom sama tànk bii.
Waaw.
Xalaatuma sax reculer ndax waaye mbël yabuma leen.
Ama Dia, ñami day dox sa kaw de.
Waaw, loolu laa bëgg. Waaw, ñam mi su doxul sama kaw léegi lan lay def? Daa jóge seen kër pour bëre di. Man à tout moment su may dem maa ngi yóbbaale ñam mi dina ma dóor ma ma dee see saab.
Ah.
Waaw, loolu laa yóbbaale parce que moom kuy bëre ak moom jàppal ni di nga jël kuwam. Li ma koy ñaan rek mooy ni mu dóoree ñeneen ñi na ma dóoree noonu, loolu rek laa koy ñaan.
Ama Dia, jël kuwu ñami, est-ce que du la wàññi ci yow dara?
Waaye boo ma bàyyi sama bopp bii lu mu ndaw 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 attan na kuwam.
Ah.
Waaw.
Kuwu ñami ñami.
Billaahi na dóor, man nee naa la man waa Yëmbal ndam lañ ma laaj, laaju ñu ma ko dóor.
Ah.
Na dóor ba dee.
Ku daan waaw.
Ku daan la ñuy laaj te man incha allah dinaa fexe nu ma daan ndam nag Yàllaa ko yor. Man waxuma kenn damay daan force. Man moom dama lay wax lu leer, ndam su dee ndam a gën si man na ma ko Yàlla may, bu gënul tamit na ma ko bañ a may mu may ko ñam. Mais dama ne la su ma fi jugee daal dinaa fas jum jom ak fulla ak fayda. Lu may may ndam dinaa ko def, mais ndam moom mu ngi ci loxo Yàlla. Ndax mën naa xëy fii sax di léegi nii du ma bëre. Waaw.
Munoo bàyyi loolu, da ngay ñëw.
Waaw, dama lay wax rek Yàlla mooy may.
Waaw.
Ama Dia, sa digganteeg ñami da nga taxawoon génnoon ne du ma bëreeg ñami, te Yàlla dogal nga jël ñami sa premier grand combat. Dayoo bés bi ak adversaire bi lan moo tax nga jël ko? Te dañoo gis ne da nga yokk maas si combat bi. Dayoo bés bi la wala adversaire benn mel wala yeneen bés yi la?
Waaye sama yokku sa yoon nekku si. Yow man lu ma yokkuloo loolu samay kët su ñoo ko war a wax. Waaw, man ak ñami li ñu war a bëre bëre lañ seeg.
Mais Ama Dia, làmb ji gis nañu dañ ci am doole.
Kan moo si am doole?
Yow mii dañ ci am doole.
Ana doole ja?
Gis nañ dañ ci am doole.
Waaw, yow bàyyi ma.
Bés bi, dayoo bés bi, est-ce que xam nga ko?
Bis daa am dayo.
Combat.
Nga ne?
Premier grand combat.
Waaw.
Dayoo bés bi.
Sa waay man façon lamb bu ne bëre naa ko. Ñami maa ko déglu ma rek, da ngay boo posé kay da ngay taxaw. Non non, defe naa dama ne la man façon lamb bu ne bëre naa ko. Man kaa ma xamal ne man du ma bëre di sóoraale ay grand combat, petit combat laa yem. Man xamal luñ ma laaj ndam. Man su ma doon bu ma neexoon su buñ ma tëggaloon premier combat sax ndam laa fay wut. Combat amul grand combat, amul petit combat, ndam lañ ma laaj, moom laa bëgg.
Daaw de quatre combats quatre victoires, bokk nga ci meilleur lutteur yi de.
Non, bokkuma si.
Bokk nga ci meilleur lutteur yi.
Boolewuma si.
Daaw grand combat trois quatre combats.
Waaw, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm daal.
Beneen bi mooy Ama Dia, dañoo gis ni sa digganteeg ñami ñami keroog wax nga ko si wàllu entraînement.
Waaw.
Ba tey stratégie bi ngay teg, ñami démb nee na comprendre na ko, da ngaa ñëw pour naxante, waaye moom naxantewul. Li nekk ci yow génnee ko, moom naxantewul la.
Lan laay génne?
Moom nee na li nekk ci yow nga génnee ko, ñëwul pour naxante.
La kaat nga génne.
Loolu du ma ko ko wax, bu ma ko ko waxee da koy xam.
Nee na moom xam na ne da ngaa ñëw pour naxante.
Kan mooy naxante?
Yow.
Waa léegi làmb du naxante. Làmb lan la?
Naxante.
Làmb rayante la.
Naxante.
Moo yow sa waay moom bu dee day rayante nag na lijjanti lu mu indi mu rayante. Man rayante wu ma, damay naxante. Làmb lañ boo naxantewul nooy daane? Waaye bàyyi ma.
Mais Ama Dia, bii nag mooy sa bii mooy sa premier grand combat.
Sa waay bii na nekk petit combat.
Bii mooy Bii mooy sa premier grand combat. Ama Dia.
Waaw.
Añ ci boppam da nga koo war a togg ci làmb ji.
Añ amul, añ amul.
Mais làmb ji mooy sa
Supporteru général Malika, maa ngi leen lancé appel général bu Malika, maa ngi wax ak moom.
Waaw.
Ay supporter am bu ma ñëwee benn baraak dañ may néewal doole chaque jour.
Du yoon.
Waaw, open press général laa ñëw ñu ni naa toog wañ di ma dóor. G ñu ngi koy ñaanal ndam bu baax.
Mi tamit nee nañ nga toog añ.
Yoruma xaalis, yoruma.
Tey tisal Aba nga jël de.
Waaw.
Waaw kay, merci. Sa digganteeg Aba, lan moo waral Aba?
Aba mooy lu may wax rek, chaque jour tisatam laa sol. Parce que même bu dee benn bu lu baax mos na ma ko defal. Indil jàppale na ma si añ, indil na ma fa ay tonu ceeb.
Kon jox na la añ, yaa toggul?
Non, bii joxuma. Dama lay wax dëgg rek.
Daa dem kaan ba dafa dem Maroc.
Waaw, bu demee Maroc xaalis duñ ko yónni. Waaye wéef yaa ngi fi. Bu ma bëggee jox Aba bàyyiwu fi dara, bu ko fi bàyyiwoon ñu jox ma ko.
Man mi envoyé na ma message, jox naa Nee na ma matu envoyé naa la xaalis bi.
Non Aba su ma bëggee jàppale. Kan?
Aba.
Yow la ko envoyé.
Nee na envoyé na la yow xaalis bi. Man envoyé na ma message.
Man waaye yow matu kañ la ma Aba kañ la ma envoyé xaalis?
Man sama téléphone mu ngi si man. Aba yónni dama ne la su ma bëggee envoyé xaalis dina ma ko envoyé, mais su ma jàppalewul tiset bii chaque jour moom laay sol, bu rusee dina ma jàppale.
Mais say supporter nee nañ Ama Dia fi mu nekk nii bëgg nañ ngay open press, Tata Diop Fall di ci ñëw.
Waaw, Tata sama nit la. Parce que bugguma muy ñëw fii ñu koy xaañ xeer. Moom sama waay.
Ah, léegi ñun ñuy ñëw fii nag.
Waaw, yow ma yaa moom na ngeen bokk. Yow robot nga. Tata nit ku ndaw la, yaa ko sut fuuf.
Léegi ma Jërëjëf, dégg naa li nga wax.
Yaa ko sut.
Tey laay mujjee ñëw ci open press.
Waaw, même ma sant ñi.
Waa, arrière tuuti, sama loxo yi day métti.
Waaw, lii may wax nag na ngeen ko génne yéen, na ngeen nii bu ñu santee déglu ma rek. Waaw, maa en direct, mais su ma santee da ngeen ñoo ñi ñuy sant nii ñoom ñoo ñu jàpp, mais yéen da ngeen di dagg vidéo yi.
Souleymane mooy def loolu.
Non, nañ bàyyi loolu.
Souleymane.
Su rek da ñu dugal.
Souleymane la mooy def.
Gattuso jàpp na si làmb ji, maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax. Gattuso, gis naa lépp sama.